Lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Cheikh bi.
Baal ma tuuti, benn quelques minutes. Li ma bëgg a wax mooy
Waaw.
Bëgg ñu dégloo ak xel. Gis nga, ay jigéen bu ñuy jotee, borom sull bu ne daf ci war a téye kooyam. Kaliphone Sall xam na ma bu baax. Su amee ku muy waxal, man maay góor, na wax ak man te génn ci coowi jigéen. Duñ la jiiñ góor jigéen, ay jigéen jotee nga ciy dugal sa sull bi. Loolu du dëgg, du yoon. Muy benn. Ñaareel ba.
Beaucoup da di mélanger nag boole ci.
Dama bëgg ñu déglu bu baax.
Jaxase.
Waat baalal ma tuuti rek. Li ma bëgg ñu xam mooy ay jigéen mënuñoo jotee, ki mën ku ne xam neen ko. Ñu jàpp di noqe ba ngeen sonn, ngeen dem dajale ay audio teg. Xam ngeen si lii scénario la. Man moom, képp kuy tëgg scénario ci TikTok bii, su ma dut sa ndey may sa baay. Xam ngeen lii nu mu demee ci suma analyse. Rox ak Naaro ñu ngi xaccoo di xuloo. Rox ak keneen a ngi xaccoo, keneen mënul ci Rox dara, parce que fuñ ne salaamaaleykum mu jëm suuf. Fii rëy nga ma fi nekk, mais ku ne xam nga ku la mën. Ñu jël ay audio yu Rox doon wax, créer ci scénario. Audio yi moo njëkk scénario yi. Léegi gis nga biñ dajalee seen scénario, coppati waxi Rox yi. Mais gis nga, nit pour mu menacer nit, daf lay tudd yow Cheikh Ahmed Cissé. Fii kenn tudd fi Naaru, kenn tuddut fi Caga. Kon fii menace amu fi. Te wax naa ko kenn léegi ci suuf, man fan yii yëpp laay fu ma dama jàpp. Dama ne fii ba bufta bi di wal, police Sénégal, police scientifique bu Sénégal lay défier, du ñu indi preuve ne Rox sa yónnee ñu taal kër diw ak violé diw. Ñetti façon nit ñoo am ci TikTok bi: doomaraam bu soxor boo xam ne ku ne mën na laa rey, nitu intérêt boo xam ne fu mu dugg intérêt ma tax, ak koo xam ne làmmiñam la yor. Rox bu waxee ba fay talatut lan mooy àddina bay yónnee ñuy violé ko biir. Duma yi moo métti. Naaru 100 francs jaar na fi, yëkkati sa jëkkër teg ba yow tey yaa ngi avoué ci live ne dangaa sonnoon lañ la tegoon attanoo ko. Léegi nag audio Rox yi la ñu jël, mooy xam nga moom waa Pikine la ñëw rek, man kay damay yónnee alaya bi. Amul benn alaya, alaya bi mooy ñaari doomam yi, point. Donc yii la ñu jël di ci def menace ak intimider nit ki. Attention, waxuma rakki Rox nekkul kaso de, waxuma jàppuñ ko de. Dama ne jël leen exemple ci man, tëjoon leen ma kaso. Waa Medina bàyyi ñu ne ñoo ma liggéey ñu tëj ma kaso. Est-ce que liggéey bi dëgg la? Non, su ma làmmiñee ma dugal. Ñu yëg information, jël scénario, tëgg ko, teg ko. Mais nan la lu mel noonu di xewee? Dëkkandoor seedewut, police génnul wax, nekkul à la une. Jessica moo toog wax, awskati dugg, moom Naaru mu dugg. Ah, kon scénario, maanaam crime bu xewee Sénégal, ci TikTok leen ko war a régler. Dossier bu nekk ci biir yoon, nekk correctionnel, ci TikTok la, maanaam planitif bi, xaw ma nuñ ko waxee ci français, war a ñëw indi ay preuve am. Kooku mu ngi tooñ loi ba pare di tuumalaale police scientifique, mooy cybercriminalité, parce que moom Naaru mii dafa demoon di ma porter plainte, man Cheikh Ahmed Cissé. Bi mu yeggee ñu teg nu mu demee, ñu ne ko génnal, munoo fee am ndam. Léegi nag man fa mu mujj ak man mooy baal ma ak teggi vidéo, ma ne ko duma ko teggi. Man fenuma.
Waa léegi Cheikh bi Doo ñëw léegi yéen ñaar ci seen problème.
Baal ma rek, baal ma rek ma ñëw, baal ma, dama bëgg, maanaam dama bëgg nit ñi comprendre li xew. Man nit ñi laa bëgg ñu comprendre ne lii scénario la, yenn wul maanaa. Waxuma ne nag waxante amul, ñun ñëpp dégg neen ko. Voix bi ñu teg, voix Rox la, yokkuñu wàññiwuñ. Waaye kan la doon waxal? Caga rek nga ne man maay caga bi, Naaru nga ne maay Naaru. Ku ne da nga am legal name. Man ba ma bëggee xam turam, 100 francs laa ko yónnee xam turam. Donc loolu amu fi. Léegi déglu leen wax ji bu baax. Ñu ne Rox moo yónnee pour ñu violer jigéen bu biir, muy benn tuuma. Biñ demee pour violer ko, tentative am na, lakk neen kër gi, def neen ko. Ok, bu leen fàtte ne maire bi nag mënoon naa julli timis, mais 18 heures la julli timis. Loolu tam bu leen ko fàtte, timisu 18 heures amul Sénégal, mais amul solo.
Non, dafa fàtte tëj buntu bi yow àndala, dafa fàtte tëj buntu bi.
Waat, xaaral ma ñëw, mais ma bu leen fàtte ne maire bi moom julli na timis ci 18 heures. Bu ko neexoon julli timis ci waxtu bi, mais 18 heures la ko julli, c'est pas mal. Ba tey loolu amul problème. Léegi lan moo dëggal ne Rokhaya Fall Moo yónni ay nit fii leen amee adresse am ba dem. Lan moo ko dëggal? Ba tey waxuñ leen lu ko dëggal. Dañoo dem indi audio Rox teg ko, mais audio dëggalul. Dinaa la rey taxul nga rey. Ginnaaw bi nga ne dinaa la rey, ban step, maanaam ban jéego nga jël pour rey? Loolu police da koy xool. Ñoom dañuy duul ak seen xel mu rëy ak seeni audience, foog ne nit ñi amuñ xel. Rox ne Cheikh Ahmed Cissé naa la rey, ma xëy dee. Rox mooy suspect parce que moo ko waxoon, d'accord, mais lan moo tax mu nekk coupable? Kan la woo? Ña dem këram ndax xam neen ko? Lan la Cheikh Ahmed mujjee lekk? Loolu yëpp den koy xool. Beneen bi, loi dafa sew. Mën nga bëgg a tuumaal nit, boo xasee ba tudd turam ci dossier rek, bu ko defutit yow tooñ nga. Maanaam tey Rox bu ma tuumalaan viol, man buñ ma toppee tëj ma bañ xool ne aw ma viol, moom day dugg kaso parce que moo ma tuumaal. Kon tuuma yi ñu teg Rox ne moom moo yónni pour ñu violer rey, tuuma yooyu la Rox war a utiliser léegi. Mais su ma dee Rox du ma fi nekk di defante, dama naan tekk toog di leen seetaan. Leneen lu ci des, man yow Rox lay wax, gis nga lii problème psychologie la, psychologique la, parce que nit ku fi nekk da nga bëgg sa famille, da nga bëgg sa mbokk, te dafa am ñoo xam ne dañu gérer seen famille ci étoile bi, xaw ma toile, xaw ma étoile, ba kenn xamalu leen yow ci nga bokk. Léegi nag gis nga boo nangoo ñu dugg ci 18 bii, fañ lay pousser, boo ci tontoo rek da ngay daanu. Xam nga nooy def? Da ngay mel ni déggoo leen. Yow bal yi nga bëgg ñoom ñu dégg nga di ko bu ci tontu sa rakk sa nangam, bul expliquer kan nga bokkal ndey ak baay, yéen a ko bokk, seen affaire la, seen yoon nekku ci. Ñoom neen manipuler ba sonn parce que da yéen a ngi xeex kañ 2021, 2022 ba 2025 musuñ laa mën. Léegi nag point bi ñu dugg ci mbokk, mbokk dafa jege xol. Boo leen ci fekk see ci game boobu rek da ngay cuune, yaay soxor musóor, da ngay aju loolu, bul ci tontu. Ñoom neen ci wax, yow nga wax fa la arrangé, xuloo noonu la. Mais man doo ma may, doo ma puus may leeral ñan laa bokkal ak nu mu demee, suma rakk bi nii, suma du sa affaire. Suma rakk den ko tëj, tëj du gàcce. Serigne Touba tëj neen ko kaso, man mii di wax tëj neen ma kaso, keneen ak keneen tëj neen ko. Abdoulaye Wade tëj neen ko ba mu nekk président. Ousmane Sonko dafa génn kaso dem nekk premier ministre. Lan mooy kaso? Palaasu gor la. Yonent Yàlla Yusufa tëj neen ko kaso, mu génn jiita Misra, am wilaya, nekk yonantu. Yooyu du problème. La ngay def bañ tëj la kaso mooy gàcco, mais pas tëdd kaso. Bu leen tontu foofu. Léegi nag xam ngeen fan lay mujj. Dégg, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax nag, may wax. Gis ngeen ay fan yu néew fileeg suba, ginnaaw suba, di nga gis Jessica commencé reculer. Xam nga lu tax? Mere na Rox, bëgg na xeex, mais du sacrifier boppam. Jessica du nangu nekk sa nagu saraxu kenn. Bu demee ba xam ne carte gi leeru, da ngeen ko gis mu xaw a reculer te naan man tudduma ko woon, nangamuma ko lii. Fileeg semaine di ngeen ko gis dina reculer. Muy benn point. Ñaareel bi, moom naaru su waxee tuuti ba noonu Rox yu ñëw, noo yaa gañe, yaa nangam, yaa nangam nangam, da ngay gis moom muy gën a puus ba wax lu ko dugal. Saalum saalum la, ñoom bu ñu amee ndam dañuy xaabaabal. Bu leen fàtte bi Tyson daan den daan wax naan non, bu daanoo jumaay mi dina bàyyi bu gaañu. Ñun noonu leen mel, bu ñu amee ndam rek dañuy wax ba mu ëpp, te jàpp nañ léegi fi mu jàpp baax na, foog mu ëppal. Ok, léegi ñaari point dama bëgg ngeen bàyyi ko xel. Ñetteel bi mooy lan? Dañuy nekk di répéter, te saa yu ñu répéter mu utee. Déglu leen ma bu baax, yéenay topp kaay. Dama ne ñoom dinañu répéter. Tey lu ñu wax, xam nga démb naaroo live mu dem ci Jessica, ñu teg ay daggiti audio. Bu subaa dañuy tegaat leneen. Wax yi du musa cohérent parce que du dëgg bu dëggu. Te beneen bi ci des, ñu ngi foye lu garaaw, ñu ngi foye police scientifique bu Sénégal, di tuumal ay policier ci dossier yaama ne maane la. Yow jël nga foo compte taf ndey nit ki te dafa dee, nga taf bàyyi nit ki te dafa dee, nga taf ñaari doomi Allemagne te ñu ngi dund, seen vie nekk en danger. Crime boobu yëpp def nga ko. Yow noo mën a nekkee victime? How can be the bully became the victim? Mënul nekk, loi boobu amul ci àddina. Beneen ba ca des, deport, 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 deport dafa gaaw seen làmmiñ yi. Kaay leen ma dimbale leen luy tax ñu deport nit. Gis nga sénégalais bu juddoo Sénégal dem Allemagne, jaar fa loi Allemagne jaar ba mu téye passeport am, am doom ak allemand, allemand bu xees, doomu Hitler, dem tribunal, tubaab bi xool la ba sàppali la na la Rokhaya Fall, nga ne waa, mu ne la yow mi juddoo Pikine yaa ñuy yoral suñu doom. Mu nekk single mother, téye ñaari doomam.
Yéen seetlu ngeen ni bu Kaliphone di live, su doomam ñëwee da koy gëdd di ko yuux, mais Rox fu doomam ñëwee mu tëj live. Ku ne nen waxante dëgg rek te Yàlla tax. Su doomam yëngatoo mu tëj live am. Fu ngeen ko gis yóbbu na doomam yi ñu foy amee bi mu ngi rafet, yéen a ngi koy gis. Su dee damay fen, wax leen lii du dëgg, yéen a ko gis. Léegi nag da ngeen foog ne kooku ay doomaraam dañuy jóg tëgg seen scénario bu kat toj cottu ndeyam bu amul benn njëriñ. Tubaab bi ñëw na ko génnal fu muy dem. Rox mii su rayoon nit, Yàlla tere, Yàlla bu mu am, duñ ko génnee, dañ koy tëj ba penam jeex mu toogaat fa. Dipot dipot bi ngeen di wax ay reetaan, man mii nga xam ne aw ma kayit, man moom aw ma kayit. Juróomi jigéeni Gambien yu dëkk Amérique ñoo ma bëggoon a dipot, ma ne leen Donald Trump mënut ci man data ndeyam. Maa ngi koy waxaat tey, Donald Trump ak Barack Obama ak Joe Biden bu ñu daje woon, man Cheikh Ahmed Cissé, they cannot take me out of this country. Ma wax ko ci anglais, nëbbatuwuma, mënaluñ ma dara. Waaw, fu ñu ma mënalutee dara, man nan la ñuy mënalee jigéen ju dem ba biir Allemagne, sëy fa, am ñaari doom, xeex ak allemand ci tribunal laa wax de, waxuma sëriñ de, waxuma TikTok de, ci biir tribunalu Allemagne ñuy làkk allemand, mu gañee ñaari doomam yu góor, téye di nit ku ñuul, di jigéen, di africain. Allemand yi muy làkk sax baaxul, Rox allemand bi sax des na baax. Kon nga xam ne la ko teg ci dëkk bi dafa ump yéen li ngeen foog. Gis ngeen geeru TikTok na yem ci geeru TikTok. Nga ne ma, ma ne la nit ñi tapoteree mu jeex. Mais bu ngeen ko bëggee avancer, nit koo xam ne yaayam gaañu na, papaam gaañu na, mu taxalikoo ak jëkkëram, téye ñaari doomam, nga ne loolu yëpp moom da koy xañ parce que lan? Yéen a ngi séq wax mu ëpp la xoram, ëpp la ay bal, am tiimam ñuy cottu sande. Muñal, xeexi TikTok yomb na, da ngay den lay dóor nga fay wala nga nopp, c'est simple. Mais daal scénario bii da ngeen ma waroon a tàggu, man nandite bi dinaa leen ko gën a tëggal, gën leen koo defetal, mais ni ngeen ko defee ni ay cuuna ngeen. Te billaahi wallahi tallaahi, maa ngi waat ci Yàlla mi moom suma bakkan, du mat une semaine carte gi leer. Lii kay maa leen ko wax, man damaa toog déglu, ñetti téléphone la am, benn ordinateur, damaa teg déglu di toppkaay di déglu, te naaru dama ko xam, dama ko fréquenté, xam pexeem, xam xalaatam, mais su ma digganteeg moom taxut ma fee ñëw. Dama leen bëgg a wan yéen ñi bëgg Rox ne dalal leen seen xel, ngeen toog noppi. Li ma leen di wax, yëkkati suma loxo ca kaw, mooy fii ba jant bi wal ba Jésus Christa ñëwaat ci àddina, duñ indi preuve na Rokhaya Fall moo yónni woon diw pour ñu violer diw, pour ñu lakk kër diw, pour ñu rey diw. Loolu amul, lu ñu tëgg la. Ba pare jël ay audio masqué ko parce que opinion TikTok dafa yomban jël. TikTok mën nga jël sa benn fen rek def ko mu jàll, mais boo nekkee nandite di xam li nekk ci ginnaaw TikTok yi, da ngay xam lay dëgg. Donc capable naaru dafa capable, dafa capable, xam nga dafa capable ci ay spectateur TikTok, mais pas ci borom xam-xam yu jàng yoon. Nga xam ne lii Interpol moo ko war a traité. Xam nga ñii dañoo xamul lu ñuy def. Maanaam dossier bi tey cyber jël na ko, cyber da koy jox njiitam, njiitam dugal ci Interpol, tubaab yi door a dugg ci investigation yi, minimum 3 at lay jël. Appel yi wa Rox doon wax dañ koy jël, ñañ jàppoon te gis leen maire ba doon julli timis 18 heures ak rakk ja, ñoom ñëpp seede. Buñ paree plan yooyu yëpp, programme mu 3 at la. Te gis nga buñ ci duggee ba ñu xam ne yow yaa doon fenal nit ki, sosal nit ki, su boobaa Rox mooy buur, mais tubaab yi dañ ko naan toogal na li comme kii daf la doon jéem a fenal ak ndàngam kaa ñu nangam, da nga fay xaalis, da nga tëdd kaso, di nga ko fay ay ndàmpaay. Te su boobaa nag ba Rox wax leen traumatisme ba ngeen ko def ak coono doomam yi nañ tiite woon ni ngeen leen tafee, alal jooju moom nag jib siwaat Sénégal rek, tabax fa immeuble toog. Dama bëgg ngeen génn ci li ngeen nekk te xam ne xuloo TikTok mën na am, war na mën a am. Ñun ñëpp mënuñoo nekk benn. Na nga def? Thank you. Ça va bien. Ñun ñëpp mun nañoo xuloo te dañuy xuloo, mënuñoo nekk benn. Man ak Rox mi xuloo neen fi te suba dañuy xuloowaat, dañuy xuloowaat, parce que loolu mooy àddina. Nit ñi dañuy meroo ko juboo, waaye na yem ci palaasu xuloo, na yem ci palaasu bu personnel. Su boobaa duñ doon ay jullit. Waxante lu ñaaw mënul ñàkk, mais jéggalante ak jëllale moo ci topp. Te plan bii ngeen jël nii, billahi wallahi tallahi, ministre de l'Intérieur mënu ci dara, du jàll parce que du dëgg.
Te am na nu ngeen koy defee balaa ñu naan Rox nuñ koy lijjanteeg almaa la. Yow mi nekk Sénégal moom, yow naaru moom, yow mi nekk Sénégal di nga wax lan nga yebee police scientifique bu Sénégal. Princesse Dieye, tey dama doon dégganteeg ñaari kilifa ci mbir mi. Xam nga, ma wax leen lu gën a garaaw: procureur bi ak ay policier ñoo dàq topp ka. May wax ak benn kilifa, mu ne ma: mais ñi dañuy kaf wala dañuy dëgg, dañ ko def pour bës? Ma ne ko non, du bës, mais femmes yi dañu foog ne mën nañ cee xeex Rox, mënul nekk. Mais lenn leen ko ci mën a sonale te du leen faale mooy psychologiquement muy xalaat. Mu ne ma ñii de, bu fekkee lii dañ koo def dossier policier, policier bi yor dossier bi fi la war a jaaree am garaat. Maanaam yéen a ngi fooyee lu ngeen xamul, yéen a ngi fooyee lu ngeen xamul. Gis nga ñi muy wax naan daf leen porter plainte, xam nga lu tax mu mën leen a porter plainte? Loolu du ay nappaate de, ñooñu den koo taf. Mais man Rox la ma dama ñëwoon vite fait rek. Léegi man ak naaru ci live laa ko gisee. Ma ñëw, xam nga rek, mu jaayu wane ne ndarpaay beeg yi kenn xamut. Ci guddi googu la ñu gisee. Ma pare may ko 50 000 francs. Mu ne non, moom du laal 50 000 ndax xam na benn xaritam boo xam ne suma gel la te kooku ay millions laa ko may. Ma ne ko dama ko nopp. Mu ne ma non, bul fàtte ne bi mu fi ñëwee nelawoon nga te ku nelaw bàyyi sa bopp. Ma ne ko danga ma vidéo? Mu ne ma ne ko katal ndey vidéo yi, faalewu ma ko. Mu di ma menacé man Cheikh Ahmed de. Ma romb ko rek dem ci DJ If. Ndeke yaayu naaroo ngi seetaan Kaolack, ëtt baa ngi fees. Xam nga Saalum ni ñuy génnee télé yi di seetaan noonu rek. Rek ma ne benn xale bu jigéen naaru rek, meer ba xam ne naaru lii la nekkee Dakar. Ndeke Rox fa ma invité woon kër xaritam la, moom moomu ko.
Non, foofu noonu kër Mayna Sarr la. Cité Cité Missa la.
Xoola. Mu jël Mu jël huile karo bi ne da koy def suma àndalaa bi. Ma ne ko déet, may ma loolu, lii pour bopp la, bu ko fa dugal. Mais pour wan la ne man bi ma waxee loolu dafa dem xëy porté ma plainte. Ñu ne ko lan ngeen jotee? Police bi laaj ko, wan ko, mu wan ko ay preuve. Mu ne ko kii boo ko plainte moo lay tëj. Ci la ci naaru génnaat ñëm plainte. Dañoo jël photoom taf ko. Kenn du taf photo kenn, mais amu fi doole, amu fi influence bu muy tëjee nit ñi. C'est faux. Fii koo fi tudd turam taf fi photoom, bu ko neexee porté la plainte, c'est tout. Mais amu fi benn garaat. Ba pare muy jaxase police. Déglu leen wax ji, mu naan waaw, ban doole la am cybercriminalité? Xanaa Ndeye Khady Ndiaye toogut fa ne maa moom réew mi, dafa tax mu moom réew mi? Damaa moom dara Gambie, 6 mètres carrés sax aw ma ko fa. Loolu waxin la rek. Donc ay maam cyber maa ko moom, maa moom police. Waaye léegi man Cheikh Ahmed Cissé maa moom Sénégal, maa moom Amérique, dafa tax ma moom ko? Yooyu ay waxin la. Niñ foogee ne noonu la loi di demee, loi demeewul noonu, loi internationale demeewul noonu. Papa naa nangam, mama naa nangam, munuñ cee tëj kenn, duñ ci jàpp kenn. Neen may nit ñi jàmm. Kon daal yéen ñi bëgg Rox, point yi ma leen wax, denc leen vidéo bi, ngeen toog ay fan dafay changer. Lii du lu mën a dem. Bum leen sonnal, bum leen jaaxal. Moment yii nag ngeen di jàpp seen nit, téye ko, soutenir ko. Su ñëlee waxee benn, ngeen ne leen fukk, toog seetaan leen. Bu fekkee ñeme neen ku ne na taal waxante ay bal. Xam nga man régulariser woon naa TikTok bi, nee naa Kaliphone da ngay taal ma taal, ñu toog. Soo waxee ma wax, mais moom ñemewul. Benn yoon la ko def, jabar ji ñëw wallu ko, ma naan ko il doxaan sooda sàmbu. Donc ñemewut loolu. Naaru moom bu ñemee dafay ñëw laay fi Rox, ku wax jox sa morom, ay jigéen leen borom koy yëpp génn ci. Li ma dégg Kaliphone nekk fi nag di jaay ay jikko naa fekk dafa foog ne dama ko fàtte. Dama nekk ci jàng, diplôme lay wut. Bu ma ca paree dinaa ñëwaat ci moom. Fa ma bàyyi woon fa laa koy teg. Man moom mën naa ko. Yow Rox, bul xuloog góor, toogal nga gérer jigéen ñi. Góor gu ñàkk jom, ñàkk fayda ba dugg ci yow, bàyyee koog ay xuuram yu lax lam ci dugg. Moo tax ma ñëw wane suma jàngat. Mais bu ci génnoon jigéeni kese, aw ma ci soxla, parce que ay borom Ana Njaay yuy xeex, góor gu am personnalité bu ne da cee war a génn. Mais nag du ngeen sëkkatoo nit ki def benn bloc, def leen benn benn raa kum tegal sa ndey jàll ci ka ca des. Yéen da ngeen def benn benn.
Ahmed, ñii dañ ko def, doguma la, ñii dañ ko def xeexu luñ ko def personnel. Ñoom dañoo jëli ma Samba ma Demba. Samba Kumba Njaay Samba Laaba Njaay.
Su yeboo mais niñ ko defee Baaxut. Seen deal bi, seen scénario bi, Marodi sax boo ko fa yóbbu woon duñ ko suwee, parce que.
xale yi dañuy xam ne lii théâtre la.
Noonu la demee nag. Dañoo jaloux rek, dañoo añaan rek.
Taf leen seen ndey fële, ngeen génn ci li ngeen nekk. Nit ñaa ngi leen di seetaan, nit ñaa ngi leen di gis, police yaa ngi xool, borom xam-xam yaa ngi xool, addunaa ngi seetaan. Ci ay dul képp ngeen ne. Ba pare scénario bi yëpp naaru moo jiite, Jessica moo ci topp, parce que ku bëgg Jessica bokk na ci live am la ko waxee. Ba pare ne doo tudd Rox. Man Jessica dama koy tudd, turam laay jaar, nekkuma fi naan mamaana Jessica. Doo mun a ñëw sa live dugg ci kaa bi te ne doo tudd Rox. Loolu hypocrisie la. Gis nga nit booy naan sàngara da ngay màndi, booy saw da ngay tooy xet, da ngay dugg mbaa nga génn. Muzabzibina bayna haulaai wa bayna haulaai, alquran bugg ko. Yàlla sa ñooñ den koo jaaxal. Xam nga Yàlla amul problème ak doomaraam yi, moom xam na ne ay doomaraam leen ak imbécile. Li ko jaaxal mooy kuy doon doomaraam tey, suba nga doon imbécile, gannaaw suba nga doon nit ku baax. Kookoo jaaxal Yàlla. Jessica, da ngay affiché ñëw ne Rox Rokhaya Fall, ñu xam ne moom ngay wax, mais doo yëgal Awskiti muy xas Rox, nga yëgal naaru muy xas Rox si sa live, yow nga toog di seetaan te ne doo ko tudd. Lan ngay joué ak doomaraam day mët xeexal waxal. Yow julli nga, ñaan nga ñaari rakka, Yàlla atte. Nooy waxee Yàlla atte ngay tooy? Yow kay soo bëggee Yàlla atte kay nga gëm ne alaysa allahu bi ahkamil hakimina, da ngay màndu ci nit ki. Nga ne ah, kii kat dama bëgg Yàlla atte ñu, du ma ko tudd, du ma ko taas. Suñ amee seen wax nga ne dem leen seen live, du fii ngeen ko war a waxe. Waaye yow sa live nga sawar ci takk say casque génn, sa réseau baaxul, nga ne doo coupé te ne doo ko tudd. Da nga ma bëgg a jaaxal. Man xaw ma loolu. Nit ki da nga koy tudd, ñu xam ne kii ngay wax, ñu xam ne yow lii ngay wax. Mais nafeq baaxul. Bañ nga nit ki ba julli jàkkaarloo Yàlla pour Yàlla àtte leen, fa la mbañeel mën a yem. Koo dem ba samoon ko ci kanamu suma borom, fa la mbañeel mën a yem. Mais ça suffit, mandul ci moom. Léegi yow bu leen Yàlla àttee, nga yéegal nit sa live ñu koy wax lu bon, 5000 personnes, 6000 personnes di seetaan, yow foo jëm? Bët bu nekk Yàlla war la ko fay. Yéen xam ngeen Yàlla ñu Yàlla àtte lu muy tekki? Yàlla nañu Yàlla àtte lu muy tekki, ndax xam ngeen moo bi, maanaam gravité moo bi? Yow ñaata dil nga tegal Rox, ñaata jëw, ñaata wax, ñaata def, fuñ ko saagaa ndeyam nga dem maye gaynde ngir ne sa xol set na ci loolu yëpp. Bu la ko Yàlla àttee foo jëm? Nit julli na ba pare ne Yàlla nañu Yàlla àtte, Yàlla tegal ndeyam, parce que yaa wax Yàlla àtte. Génnal ci li nga nekk, Jessica, nga jaay sa njaay, booy xeex nga ñëw affiché xeex, c'est simple. Kenn moomu la, yaa moom sa compte, mais nag doo mun a ñëw bañ nit ki fuñ ko saagaa nga mayee gaynde, sa mbooloo topp ci ngay xeex ba pare. Yow soo ñëwee nga ne yow xeexoo, yow da ngaa màndu, da ngay woote classe. Munoo am classe ci kanamu Rox parce que bugguloo ko. Man nag respectel naa la mbañal gi nga ko bañ. Loo ko gën a bañ rek baax na, amul problème, mais waneel na da nga ko bañ te muy dëgg ci yow, ndax bu ñuy atte xam fu ñu la mën a atte, point. Naaru yow gis nga boo réglé wul sa xel mu rëy mi nga nekkee, gis nga nguur gii, dama bëgg nga xam ne kenn moomu leen. Tahirou Sarr fam jaar ak nguur gi dama koo xam, te mu nga ne leen ñu ngi koy yóbbul añ, mu nga sàmbur nangam. Farba Ngom a ngi ne leen ci kaso gi. Man mii su ma wax juree bu ma dawutoon ci kaso gi laa jëm. Nguur gi kenn daf leen moomut. Gis nga yooyu daf fi jeex de. May benn gendarme daanu mu jàppal la kenn fii, téeméeri daanu kenn du dem. Loolu laa bëgg nga comprendre.
Waa léegi seex bi Léegi déglul lii seex bi.
Ana góor bi xam te yow ndax buñ la laajee benn affaire nga yéexam. Tëjal siwo bi, joxaale ma levure bi. Kat damay kat daa def lu gaaw. Ana góor ak yéexamtu, ana góor bi yéexamtu yow ndax buñ la laajee benn affaire nga yéexamtu ni. Yóbbul ma ko fee sama néeg. Soo paree ñëw jël vinaigre bi. Ani daam e génnal yow, e génn saal bi, kattal ndayam nga jël siège bi nga yóbbul ma ko fee sama néeg. Génn saal bi, fayal télé bi, fayal télé bi, fayal, jëlal siège bi nga yóbbu ko fee sama néeg. Jëlal, jënd sa saak bi, yóbbul ma siège bi sama néeg. Eh Babacar, kaay ñëwal.
Yaa ko dégg te boo xoolee tur boobu noonu, turu Babacar bi mu ngi ko tuddaale ci kii bi, maanaam genre scénario am yii moom la def këram noonu. Déglul.
Yow del dox bu baax te damay dëgg sa ndey de. Góor day gaaw, bàyyi di dox di yéexamtu. Il faut katt ndeyam yi laa gën a bañ de. Indi, jëlal, jëlal ma poobar bi, jëlal poobar bi, yóbbul kaani. Kaay jël, jëlal ma benn kaasu verre, dinaa ko soxla, moom laay daggee butit bi.
Xoolal, xoolal, butitu Luka lay wax de. Nee na na ko jox kaasu verre pour mu dagg butitu Luka. Déglu leen.
Benn kaasu verre ka lan laay doyee kaasu verre bu